Pay-per-view bi dafa cher, 10 000 francs lay jar. Indil nañ leen formule boo xamante ni ci 5500 francs di nga mun a seetaan le combat royal, amaale un mois d'abonnement. Un mois d'abonnement nekkatul 10 000 francs pour 2 heures wala 3 heures de temps wu pay-per-view. 5500 ngay abonné wu. Décodeur bi yomb na, 3000 francs la. Jamono ji dañu nekk promotion, nga fay 5500 abonnement, am un mois d'abonnement, seetaan làmb ji. Te bu xasee ba jàll, yeneen làmb yépp ci kàttanu Yàlla ci lañu jëm, ndax am na programme bu ñuy waxtaan ak Alburax, di ko waxtaan ak Canal Plus. Léegi chaque fois muy am làmb, dañ koy teg ci télévision yi, ñëpp di ko seetaan ci télévision Afrique yëpp. Naay laay wax nag, sponsors yi dinañ ñu wuyu si, ñëpp wuyu suñu. Mais loolu bu amee, encore une fois dañ ciy gërëm Canal Plus Sport ak Canal Plus de façon générale, parce que il faut être fier des origines. Ñun tey dama ko tàmm di ko wax, bu ñu xamee Zidane wala ñu xam Mbappé wala ñu xam Barça wala ñu xam Real, Canal Plus moo tax. Canal Plus moo tax ñu xam Mike Tyson. Canal Plus moo tax ñu xam les sports de combat. Ñoom ñoo ñu bégal, yàgg ñu bégal ci sport. Kon tey Canal Plus boobu bu ñëwee récupérer làmb ji, kon ñun alhamdulilah, làmb dem na.